20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bu daay itam saa si dina mu sas da, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Médina, waaw, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci Kusum, géeju Kusum. Ñoo seet suñu grand, suñu xarit muy Mbaye Diouf, Mbaye Diouf bu Bawol. Mu nekk koo xamante ne moom suñu nit la. Franchement, gis nañ dafa guddi, mais rien que pour nous faire plaisir ak mbokk internet yu koy seetaan à travers Kewel Info, ñu fas seen waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom lañ jógee ci diggante combat Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Moom su ma juumul ci préparateur yi la bokkoon. Mu nekk koo xamante ne ku yéene waa Bawol, macha Allah. Képp koo xamante ni rek day jug, da nga gis Mbaye Diouf da ciy def dooleem, def ci xolam, def ci léppam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu, Mbaye Diouf.
Bismillahi rahmaani rahim. Fama, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu mbokki internet yëpp. Maa ngi leen di nuyu, diaspora bi, waa Sénégal yëpp, rawatina nag waa Medina ak waa fi nga xam ne moom laa dëkk muy Réfane. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Nuyoo bi am na solo. Combat Tapha Tine Balla Gaye, su ma juumul avant déggoon nañ la ci nga communiqué ci, mais combat bi gannaaw ba mu taxawee, seen face to face yeeg yooyu yëpp, ban jàngat nga ci def?
Waa Fama, xam nga man dama dëkk biir Réfane, maanaam sama lépp Réfane la. Sama papa fa la juddoo, ki ko jur fa la juddoo, sama yaay fa la juddoo, ki ko jur fa la juddoo. Sama dara génnul Réfane. Kon bu Réfane xewlee nag, man li ma war a def mooy jóg ci lépp nag, du ci làmb kese, parce que ñëpp laa bokkal. Loolu moo ma war. Ab doroobe laa fa tamit, nekk bete bete tamit. Ba tax na ku mel ni comme Tapha Tine, ñuy ñun ñëpp ñuy yëng ci wàllu làmb. Su demee boy bëre nag, man li ma war mooy chaque jour ma nekk ci cumikaay mu may gis ak keneen ak keneen ak keneen. Man loolu moo ma war.
Mais Balla Gaye Tapha Tine, ba mu ko jëlee, combat boobu coow li bari, bëre woon na ñoom ñaar, Balla Gaye am ci moom victoire. Ci moment bi ko Tapha Tine jëlee ak ci dynamique bu mu nekk.
Waaw, ci dynamique bu mu nekk, d'accord, mais xam nga Tapha Tine, boo xoolee, maanaam dafa nekkoon ci dynamique lamb fi nga xamante ne nii, bon, dafa demoon ba plafonné na ba léegi sax, parce que fi muy bëre lay bëre, ci punkol yi lay bëre ba léegi. Nekkoon ci dynamique de victoire yoo xamante nii dafa leer Sénégal yëpp, comprendre nga. Su demee ba war a bëre ak ki nga xam ne mooy daan na Eumeu Sène, daan na ki nga xamante ne mooy Boy Niang, daan na, daan na, daan na ba nekk ci kaw. Ñu ne Modou Lo, Modou Lo ne day noppaleku, bëriwul. Ñu toogaat ba si kanam, Modou Lo jël Siteu, comprendre nga. Léegi ah, ñu ne ko comme mu ne comme Balla fi sës, baal ma jël Balla, comme daanoon na ma, léegi ma jël ko préparé pour fayu. Loolu la woon rek.
D'accord, mais ba mu jëlee combat bi, coow li bari, ñu jox ki nga xamante ne Tapha Tine favori. Ci côté préparation bi, moom dem na Côte d'Ivoire entraîné fa, Balla Gaye def INSEPS. Loolu noonu ci côté préparation boobu, ñëw na def seen première face to face, def seen deuxième du moins face to face moom ak Balla Gaye. Ñu gisaale ñaari état yooyu noonu, coow li bari. Mais yow lan nga gisee loolu?
Waaw, li ma gis mooy ñaari mbër yu doon préparé combat la rek, muy combat revanche.
Muy Balla Gaye ak Tapha Tine. Combat revanche nag dafa doon lu doy waar, parce que boo xoolee tey, làmb laa lay wax, man ci làmb laay wax parce que dama ko xam. Soo xoolee tey, Balla Gaye dafa jël revanche ci Eumeu Sène, échec. Modou Lo dafa jël revanche ci Balla Gaye, échec. Eumeu Sène dafa jël revanche ci ki nga xam ne mooy Modou Lo, échec. Bombardier dafa jël ci revanche ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, échec. Tapha Tine jël ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, échec. Man noonu laa ko jàppee quoi. Waaw, parce que ku ci nekk ki nga bëreeloon premier combat mu daan la, bi nga ñëwaatee deuxième da la daan.
Balla Gaye jógee INSEPS defaat face to face, ñu ci ëpp ñi ñu wax que ni Balla Gaye ci face to face boobu si la gagné Tapha Tine, mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga li ñu naan maanaam bu wax amee après défaite am, li nga waxoon méngoo ak li nga def, mais du ñu mën a wax lu amul lu ñu mën a wax foofu. Dañ naan li mu waxoon la def rek, confirmation la rek, loolu la Balla def.
Mais ñu gis combat bi coow li bare na, ñi ci ëpp benn wax la ñuy wax que ni Tapha Tine su ñemewul Balla Gaye du ko daan, mais loolu nan nga ko déggee?
Waaw, xam nga tey làmb su fekkoon ni loolu la, kon ñi nga xamante ne dañ leen a daan ñaari yoon duñ leen daan ñaari yoon, parce que boo xoolee comme li ma lay expliquer nii la rek, revanche ñi ko jël ñëpp dañ koo perte. Ñi jël revanche ñëpp ci làmb ji, xoolal li ma la wax, bàyyi ci xel, ñëpp dañ ko perte, muy Eumeu Sène, muy Bombardier, muy Balla Gaye, muy Modou Lo, ku ci nekk boo jëlee revanche da nga koo perte. Tapha dafa jël revanche perte. C'est que nag boo gisee mu metti nag, Tapha boo ko xoolee da ngay xam ne il est prêt, parce que ku ko xam-xam ne entraîné na bay bëgg a dee, rey na boppam bay bëgg a dee. Ñun ñi nga xamante nii nag tamit ay magam lañ, gunge nañu ko ci entraînement yi, gunge nañ ko, gunge nañ ko, gunge nañ ko boole suur si làmb ja, ñu ngi nekk ak moom, comprendre nga.
Mais Tapha Tine ñemewul Balla Gaye, loolu nan nga koy déggee?
Non, xam nga tey comme li ma lay expliquer rek, mbër bu la daanee benn yoon daanaat la, amul loo mën a lay, amul lenn loo mën a lay. Moo la mën la ñuy wax, moo la mën la ñuy wax. Ku ci nekk nag ci ñoom, ñoom ñëpp, ku ci nekk ki la daanoon premier combat da laa daanaat deuxième combat, noonu la rek.
État physique bu ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine, coow li bari na que poids bi dafa bari, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, Tapha Tine poids bi bariwul. Tapha Tine li ñu soxla woon ci moom yëpp indi na ko ci làmb ji. Indi na doole, indi na fit, indi na xam-xam, indi na lépp, comprendre nga. Mais bés bi nga xamante ne da nga ko war a ñàkk, non, da nga koy ñàkk. Te boo xoolee Tapha keroog dimanche, nga xam ne ba ci cumikaay bi Tapha mu ngi nekk ci làmb ji, ba ci biir géew mu ngi nekk ci làmb ji. Mais boo xoolee, bu fekkee ni xam nga nit bi arbitre soufflé, képp koo xamante ni tey nitu làmb nga, muy amateur muy leneen, keroog da nga naan kii kan la, kan mooy Tapha, kii kan la, loolu ngay wax. Non, parce que man xam naa ñoom Assis, dem leen xam, dem leen xam, parce que Balla fi mu nekkoon baaxul. Balla boo xoolee fi mu nekkoon ci kàmb la nekkoon bu metti sax.
Balla na la nekkee ci kàmb?
Waaw, parce que Balla ni mu nekkoon ci kàmb, Balla dañ ko daan, amul ku mu bëreel, bëre naag gaa yëpp, ñëpp la bëreel. Dafa bëreeg Eumeu Sène deux fois, bëreeg Modou Lo deux fois, bëreeg Gris Bordeaux deux fois, bëreeg Bombardier deux fois, amatul woon ku mu bëreel. Comprendre nga, ñun ñu ngi doon xaar boobu Modou Lo lañ doon xaar. Modou stand by ne day xaar. Après nag Modou dal di dem jëli Siteu. Comprendre nga, comme day liggéey nag te bis métier am la, mu ne du ma toog di xaar, ñu proposé combat bi mu jël, loolu la rek.
Mu jël combat bi, wax nga ko sànq. Est-ce que tey Tapha Tine fu mu toll ci làmb, expérience bi mu am ak 8 ans yi mu def laalu suuf, tey war nañ koo jàpp ci gàllaaj ci yéen li ngeen wax ne dañ koo jàpp ci gàllaaj?
Waaw, xam nga tey man bu ma moomee sama kër tey jii, tey bu ma moomee sama kër, man sama kër lu fay dugg ak luy génn ci man lay dépendre. Am déet? Ndax maa moom. Boo xoolee tey Assis Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage, parce que ñun ñëpp sénégalais lañu aussi tamit, yàgg na ak ñun, yàgg na ak ñun lool moom Aziz ak Baye Ndiaye, ñëpp yàgg nañu ak ñun. Mais dafa féete ak Balla, comprendre nga, dafa féete ak Balla, mu jaral ko lu ne nag, mu jaral ko lu ne. Ku wax rek da ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Balla Aziz da koo jaral, Aziz dafa jaral Balla, Balla daf koo jaral lu ne moom Aziz. Comprendre nga? Daf ko jaral lu nekk. Boo tax na tey su fekkee ne am nga tuuti xam-xam rek, da ngay gis ne Balla moo teg combat bi, Balla non, Aziz moo teg combat bi, te Balla mooy mbërëm, te Balla moom lay jàppale. Te tey jii tey du bëgg mukk ci àdduna Balla ngemboo këram ñëw di am defet.
Loolu ko foofu.
Jaral lu ne la koy jaral. Non, maanaam ci lépp.
Kon Aziz moo tëgg, moo indi mbër bi, moo daan.
Ah, loolu moo fa am, amul leneen. Moo teg combat bi, moo préparé mbërëm, moo ñëw, moo daan.
Léegi ba yéen ba Tapha Tine di jël avance bi, xam na ne Aziz Ndiaye moo tëgg, Baye Ndiaye moo tëgg, Aziz tëgg.
Non, parce que.
Baye Ndiaye moo tëgg, Aziz tëgg.
Waa, dama la ne tef si moo di mbéy si rek. Tef si moo di mbéy si, xam naa boobu olof da nga koy xaw a day xaw a doy waar. Comprendre nga? Tali bi moo di yoon bi rek. Comme exemple ma wax la loolu. Baye moo ko Aziz ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Lu Aziz lu fanaan ci Aziz day fanaan ci Baye. Comprendre nga? Ñoo teg combat bi.
Su foofu lan nga bëgg a wax?
Non, li ma bëgg a wax du dara, dama la ne tey Aziz du bàyyi mukk ci àdduna teg combat ba pare bala nekk mbëram, nekk léppam, muy bàyyi Tapha Tine di ko daan. Lu mu ko dul jaral amul. Lool foofu laa waxee quoi. Lu mu nu jaral ñun ñi nga xamante ne ñun ay nit làmb lañ. Te man wax dëgg naa si Yàlla, du ma la fen, sama loxo jotul sama ginnaaw ci xaalis pour ma mën koo jàppalee Tapha. Li ma ko mën a jàppalee nag mooy sama xam-xam ci li ma xam ci làmb ak tamit li ma xam ci ne nga xam ne ñee capable nañ ko ñoom Aziz, parce que dama leen a xam.
Kon da nga jàpp ne staff Balla Gaye moo gën a baax bu Tapha Tine?
Bokkul, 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 bokkul sax, bokkul sax, staff yi bokkul. Parce que tey boo xoolee làmb tey, maanaam képp ku la ëpp xaalis rek, pour nga gagné ko ci day jafe. Pour nga surtout jamono bii na nekk ni, surtout nii nga xamante ni tey moom la Sénégal di doxe tey jii, tey pour nga xeex ak borom xaalis dëgg ba gagné ko yombul. Man maa la wax lii, yombul.
D'accord. Kon da nga jàpp ne ci digg géew bi la Balla Gaye jëlee comme jëlee victoire am?
Non, man bi arbitre sifflé, parce que Tapha li ma ko waxoon, dama ko doon Tapha mu naa ma ne ko bu arbitre wootee ba ngeen taxaw yéen ñaar, bu mu ne pare ngeen, ndax arbitre bi kii moo leen di takkale, moo leen dama leen ko ne defal deux pas ci ginnaaw, toog say tànk, suul say tànk ndengeeñu. Man loolu laa ko waxoon. Waa ji saa yu ñëwee nga pétard gauche, saa yu ñëwee nga pétard gauche, saa yu forcé nga debb ko sol lalli ko, foo ko jàppe, foo ko sax sànni ko fale. Loolu laa ko waxoon. Mais bi ma gisee arbitre sifflé, Tapha jëm ci kaw Balla Gaye, man dama jaaxle quoi, dama jaaxle lool. Wallahi lazim. Dama jaaxle trop.
Lan moo tax nga jaaxle?
Waaw, parce que li tax ma jaaxle mooy, xam nga tey yow tey nga ànd ak nit ne ko lii la, lii nga war a def, nii ngay def, nga gis mu def leneen, yow ci solo bopp da nga maanaam kar gi day lambeer, maanaam yow dootoo xamati quoi, dootoo xamati mooy da nga naan mais mbër mi nu mu defee nii quoi, loolu ngay wax. Mais Tapha ku ko gis dimanche xam ne il est prêt ci tous les côtés nag, il est prêt. Mais nag soo bëggee dëgg-dëgg rek, il faut mu defaraat cumikaayam bu baax a baax a baax a baax bu baax, parce que tey boo xoolee maanaam ni Balla ni mu ñu def laay wax. Mbër bu mag kenn du ko def noonu.
Daf ko humilier.
Daf ñoo humilier laay wax. Daf ñoo humilier, dañuy wax dëgg. Te man mosuma jooy ci làmb, mosul am. Man bëre naa, man dama ës ci làmb, dama cee ës. Bëre naa, bëreeti bëreeti, nit bëree, comprendre nga, gaañ ko, ñu gaañante wala ñu gaañ sama mbër. Musuma ni defet bi nu mu ma def bii ba ma juddoo ba tey musuma am naqar bu mel nii. Parce que ndax lan mooy boo xoolee Tapha doo ko xàmmee, doo xàmmee kan mooy Tapha ci géew bi, ci bëre bi. Bërewul, xeexul, mënul moytu ku bala nga koy jàpp normal, téye ko ba mu dëgër, muy roof uppercut. Maanaam boo bëggee dëgg-dëgg rek sax, Tapha sax li ko téye mooy ni mu liggéey entraînement yu doy waar yi mu doon def, entraînement yu métti yi mu doon def, mu leer na ne kii tey gori la, moo tax Balla dóoru ko ba mu toog. Mais bu doon keneen, Balla da koy dóor ba mu toogal boppam. Mais dafa am jom, gaynde la ba pare dafa am doole. Mais cumikaay bi moom war nañu ko defaraat bu baax a baax a baax a baax a baax, bu baax a baax.
Loo tuddee cumukaay? Daa am leen loo gis.
Cumikaay, xam nga cumikaay du nit ñu dajale rek. Maanaam tey mbër bu toll ni Tapha Tine, maanaam boo demee booy bëre comme fii, maanaam da nga war a yor lu wóor. Cumikaay bi géeg, cumikaay bi toog.
Comprendre nga, cumikaay bu gég, cumikaay bi toog, parce que ñun ay mbëri làmb lañ. Man cumikaay bu toog, ñun xam nañ ko, du ñuy dof. Suñu ñëwee ci làmb, xool làmb ji, gis la, dañuy xam ndax cumikaay bi toog na wala toogul, parce que ñun ay làmbkat lañ, loolu la quoi.
Kon daal cumukaay bi ni mu mel daal moo la liiwul daal.
Non, man ni mu mel daf ma metti, parce que tey bu fekkee da ngay bëre combat bu toll nii, revanche, te yow nga nekk au top, waa ji nga may ko loxo, comprendre nga? Tey normalement booy dikk da nga war a am neneen noo dikkee, ñu xam ne yow mii kat tey da lay leer leen. Tey ñun ñii buñ dikkee dinañ ne ah vraiment tey jii tey gis nañ cumikaay bi du yomb, parce que pare na. Bu dee entraînement moom waxuñu ko, pare na entraînement. Tapha pare na. Tapha boo xoolee tey li ko Balla def, ni mu demee la moo tax rek, ni mu demee la moo tax dañuy comprendre. Mais te tey képp koo xamante ni yaa ngi bawal tey, képp koo xamante ni tey yaa ngi bawal ak nekk foo mën a nekk ak nekk supporter Tapha Tine, dimanche war nga yërëm Tapha lool. Waroo ko yëdd, waroo ko yëdd, da nga ko war a yërëm, parce que ku gis Tapha démb dimanche nga xam ne Tapha bi mu duggee ci géew bi arbitre sifflé bokkatul.
Ban erreur la def si combat bi? Nan ngay jàngatee li nga xamante ne moom mooy ni mu bëree?
Non, ni mu bëree mooy, xam nga Balla boo ko xoolee xam ko, ñi ko daan ñëpp dañ ko xaar, ñi ko daan ñëpp dañ ko xaar. Balla mënul xaar moom, mais bu fekkee nga taxaw position bu baax moom, su ñëwee sa kaw du dem. Boo xoolee contre Eumeu Sène, ñaar yëpp Eumeu da koo bàyyee combat bi. Su Balla attaqué, Eumeu def un pas recul, dajeeg moom, xeex ak moom, comprendre nga, daan ko. Nga xool combat am ak Bombardier, ñaar yëpp bu ci nekk tamit la même chose. Bombardier da koy xaar, comprendre nga, mu ñëw, Bombardier affronté ko, daan ko, comprendre nga, comprendre nga. Nga xool combat am bu mujj mook Boy Niang, Boy Niang def ko xaar, arbitre dafa soufflé, Boy Niang xaar ko, comprendre nga, bo arbitre bi naan bëre leen. Mais boo xoolee dafa jékki rek tibb suuf rek xataraay fekki Boy Niang, Boy Niang door ko arrêt droite bu dal, comprendre nga, dal di ko jàpp, tatafu ko, muri tax mu bàyyiwaat ko, wureeg moom, daan ko. Mais boo xoolee Tapha moo seqi dem ci kaw Balla.
Erreur boobu daal la def.
Waaw, erreur boobu def na ko ci làmb ji, waaw.
Tin daanu nga ne mosoo jooy ci làmb, kon donc da nga am mbetteel, jàpp woon ni Balla Gaye dina ko duma, dina ko daan.
Non soxna si, boo dégg, boo bëggee dégg-dégg rek, làmb man dara yemu ma ci, dara jommalu ma ci dara yo, parce que ànd naak mbër bu nekk, ànd naak mbër bu nekk, bu ne fekke naa làmb bu ne tamit, comprendre nga. Te it ñàkkuma xam làmb, comprendre nga, ñàkkuma xam làmb. Mais dimanche laa mos a jooy ci làmb, barke alxuraani karim. Dama am maanaam dama yërëm Tapha.
Mais amoo mbetteel?
Non, am naa mbetteel, am naa mbetteel ba pare yërëm naa ko lool.
D'accord. Léegi Tapha Tine bari coow li bari, Tapha Tine amul staff. Tapha Tine dégg nañ ñagas am li mu wax que ni gars yi yéen solidaire wuñ leen, gars yi solidaire wuñu, dégg nañ gars yi dañuy xeexante, mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga tey man foofu na ma fay taxawee mooy man moom personnellement Tapha su ma sañoon mooy nekk roi des arènes, parce que sama sag la. Te képp ku nekk Bawol tamit, nekk amateur wala nga nekk koo xam ne mbër nga, loolu nga war a bëgg, parce que ku ci nekk sa gox, sa gox nga war a yéegal, bañ a yéegal goxu keneen ak koo mën a doon. Parce que tey buñ daanee Tapha, Bawol nga bëgg ak nga bañ, ñëpp lañ daan.
Balla Gaye, exploit bi mu def, nan nga ko gisee?
Waaw, Balla Gaye, xam nga tey boo xoolee, xam nga li mu am moom dafa yombul nag. Boo bëggee dëgg-dëgg rek, li mu am dafa yombul, parce que tey jii boo xoolee Assis Ndiaye jeune la, Baye Ndiaye jeune la, te yàllaa ko booleeg ñoom. Aussi yàlla dimbali leen ñoom tamit ñu am teraanga, comprendre nga. Tey jii ñoom dañoo naqaree xeexal ci làmb.
Exploit moom bi mu def ci combat bi.
Waaw, Balla Gaye li mu def, bu fekkee xam nga Balla Gaye, da ngay xam ne Balla Gaye bu paree, buñ ko paree nii rek lay def, parce que bërekat la ba pare ragalul aussi tamit, yor na lu wóor dimanche.
D'accord. Balla Gaye bëre, coow li bari, moo nekk empereur, petit roi, roi des arènes. Eumeu Sène taxaw tey, combat yooyu nan nga ko gisee seen biir ba tey?
Waaw, xam nga làmb moom ñi ci kaw, xam nga làmb moom tey boo xoolee ñi ci kaw moom ñooy bëre quoi. Ñi ci kaw ñooy bëre. Am na ñu leen war a fekk si, ñii dañuy suux, ñii jóg. Comprendre nga? Ku mel ni Sa Thiès waroon na leen a fekk si, mais da doon passé examen la doon def, baccalauréat la doon def par échec ci Eumeu Sène. Comprendre nga? Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois, ñëw daan rakku Balla Gaye muy Sa Thiès. Comprendre nga? Léegi fi mu toll nii bu ñu bërewaatee, xaw ma luy am, xaw ma luy am, mais su fekkee ni maanaam bëre nañu, Balla daan ko tamit, day nekk 3-1, 3-1 lay nekk, parce que dafa daan Balla Gaye deux fois, daan Sa Thiès, day nekk 3-1. Bu boobaa du yàqal Eumeu Sène dara. Su ko Eumeu Sène daanaatee nag mu nekk 4-0.
D'accord. Tapha Tine am na adversaire yu nekk ci kanam, gis nañ booy yaa ngi génn di wax. Tapha Tine instant bi fu mu jëm, donte làmbam Balla Gaye daan ko yàqalu ko dara, ba tey mi ngi ci kaw?
Non, xam nga dama la wax sànq ne la ñi ci kaw daanante moo fa am. 2-2 yi dafa bari, 2 2 2 2 dafa bari. Comprendre nga? Ku ci nekk boo leen tegoon nii tey, ku ci nekk su xoolee gauche dina ne daan naa la deux fois, mu xool droite ñu ne koy daan naa la deux fois. Ku ci nekk nag ñoom ñëpp, comprendre nga? Ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw laa la wax de, mbër yu mag yi, ku ci nekk 2 2 2 2 dafa bari. Comprendre nga? Moo tax pour nga wax ci nit maanaam dara day xaw a jafe. Wala nga ne kii a mën kii, kii a mën kii, boo nee kii a mën kii rek neel këlee mën kee, parce que 2 2 2 2 daf cee bari.
D'accord. Kon Tapha Tine tey même bu ñëwaatee ci kaw la jëmaat?
Ah mais Tapha fan la jëm?
Fekk si waat leen.
Tapha amul fu mu jëm. Tapha mosul dem booy ñàkk a fekk si kenn. Tapha fi muy bëre foofu lay bëre rek.
D'accord. Règlement CNG yi noo gisee? Foofu laay tàggatoo.
Waaw, CNG moom seen règlement yi jaarul yoon, jaarul benn yoon, parce que boo xoolee ñun Tapha Tine bi mu ñëwee ci combat bi, moom dañ ko téye. Comprendre nga? Dañ ko téye. Ñi nga xamante ni tey maanaam ñooy waa kër Tapha Tine dañ leen téye ci buntu bi. Comprendre nga? Te pourtant ñoom day loolu man coow naa ko, ma ne leen lii ngeen def ni bu Balla Gaye ñëwee du ngeen ko def. Far Balla Gaye bi mu ñëwee sax jaarul ci buntu bi, te buntu boobu mooy buntu mbër yi.
Mais Balla Gaye dégg nañ ko mu expliqué, mu ne lan moo tax jaaru fa, dafa amoon ay coow. Ba tey Balla Gaye ay booyam dañ leen a bloqué, am na ñu bari ñoo xamante ne dugguñu.
Non, xam nga tamit tey comprendre nga liñ naan ku bokk ci get gi naan ci meew mi, loolu la rek. Xam nga Balla moom comme moo ki teg làmb ji ay nii lañ def, fu ko neex dina jaar.
Mais fi mu jaaroon du yoon.
Non, du yoon. CNG ñoo Non, même bu dee tegtal, CNG li ñu wax règlement bi looloo ci nekk.
Du tegtal.
Buntu bi mbër yi jaar benn bunt la, bii la. Comprendre nga? Loolu la.
Da nga jàpp tamit ñàkk yamale bi da cee bokk.
Non, lamb yemale amu ci. Lamb li ci am CNG li muy bàyyi ak li muy bañ a bàyyi, del xool dafa doy waar. Am na ñoo xam ne dañuy def boucan boo xamante ni di lay leer la ne lii kii lii lay ko ci war a fekk, ñu arrangé ko baal ko. Keneen def loo xamante ni tamit méngoowul ak loolu sax, mais ñu bañ ko baal. Loolu dafa am. Te loolu man comprendre ma, xaw ma dañu complexe, xaw ma. Waxuma ko sax ngir combat bii de, waxuma ko ngir combat Balla Gaye Tapha Tine, déedéet. Dama ko wax ngir ñoom ñu xool li ñuy def, parce que tey kenn nawlewu leen. Parce que lu tax nawlewuñu leen mooy man mënuma gis yow nga ne règlement bii moo am, kii def ko nga sanctionné ko, kii def ko nga baal ko. Man mënuma comprendre loolu. Parce que te ñëpp même licence bi ñoo ko bokk. Licence bi ku ci nekk 10 000 francs nga dag licence. Ku ci nekk tamit mbër nga, li tax nga dag licence mooy mbër. Mais dañu war a yemale yëpp, ñëpp la ñu war a yemale. Parce que tey jii tey li tax tubaab yi raw ñu mooy gis nga loi bu xesee wàcc ba ñëpp jot ci, amatul kii, amatul kaa, amatul damay dem ñaanal kalek, amatul Pa Mansour Mbaye day ñëw ak amatul dem leen ci diw ak dem leen ci di. Gis nga règlement su xesee wàcc ba ñëpp jot ci, yemaleel ñëpp. Sénégal nag looloo tax du dem fenn, loolu moo tax du dem fenn, parce que kumba am ndey ak kumba amul ndey daf fee bari.
Macha Allah. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Mbaye Diouf, ah di ko kontaanee ndax gis nañ tamit guddi na, mais mu nekk ko am te ku disponible depuis nag ba tey ba ñu xamante lépp rafet. Heure bu ñu la soxlaa day yomb. Di wax yéen kàddu gu mujj, lan mooy sa kàddu gu mujj? Damaa sonn.
Ñagas tey di ko ziar, ndax tey ñagas moo nekk ci technique bi, ah, moom mooy filmer tey.
Waaw, di encourager Tafa bu baax, di ko wax ne lii du dara, mbëram làmb la. Mbër moom soo opté mbër moom xaaral lu ne ci làmb, parce que làmb amul lu sedd. Di féliciter tamit ki nga xam ne mooy Balla Gaye, parce que moo ñu daan, del ñoo daan deux fois, comprendre nga? Amul len loo ko mën a wax moom Balla Gaye, lu mooy def ñoo daan deux fois. Di leen wax ne ñoom ñaari mbër yi ñëpp Sénégal lañ dëkk, comprendre nga? Làmb moo leen boole woon, bëre nañu, Balla am na ndam suñu kaw, ñu ngi koy féliciter bu baax. Tapha Tine tamit sama rak la, ñu defaruwaat rek seeti leneen te xam ne yoon yemul ci benn. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama xarit Mor Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Filial Café, Filial Presse Café, Filial Café Presse, maa ngi leen di nuyu bu baax fi may liggéeyee. Di nuyu waa Medina yëpp, comprendre nga? Di nuyu waa Réfane tamit comme ni ma ko daan defee rek. Di wax ne nag supporters yi nañu xam ne làmb ak lii moo ànd, parce que tey bu Tapha Tine dooroon Balla ba gaañ ko tamit, Balla ay mbokkam nan la ñuy def? Comme ni ñu def ni mu ñu toll nii, noonu la leen di toll rek. Ñu xam ne sport la. Il faut tamit nit ñi xam lan mooy sport d'abord, parce que surtout sport combattant, sport individuel nii lay mel. Da ngay gagné tey, gagné waat, gagné waat, wala ñu gagné la, gagné la, gagné la, nga gagné waat, parce que sport la. Te Balla Gaye ak Tapha Tine ay nattango lañu, ay maas lañ ci làmb, comprendre nga? Takkuwaat liggéey rek, di xamal Bawol Bawol yi, képp ku di Bawol Bawol métti na, d'accord, mais tey jii boo xoolee Balla Gaye bi ko Eumeu Sène aller retour, Boy Niang daan ko, daan Sa Thiès, xam nga ne Balla Gaye situation boobu mu toll woon métti woon na lool, comprendre nga? Ñun fi ñu toll nii tamit kenn du ne dafa métti, méttiwul, mais dañuy muñ, amul leneen lu fi ses, parce que ñun ay mbër lañ, xam nañ li ci làmb. Tey ñu ñaanal Tafa, situation bi mu ne mu gën ci bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, Yàlla dimbali ko mu amaat yeneen i combat, yeneen i ndam bu baax a baax a baax, parce que dafa baax, ku baax la, sama rak ju baax la wax dëgg vraiment. Di masawu tamit ñi nga xam ne tey ñooy ñi àndoon ak mbër mi, ñun ñi àndoon ak moom ñëpp, te parce que affaire yi métti na, métti na, mais nag nañu xam ne nag Yàlla tamit mooy dogal. Tey jii tey Balla mënoon na ñëw, Tapha dóor ko mu daanu, te kon tamit la même chose la rek. Waaw, di sant Yàlla bu baax rek, loolu la rek.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Feu Rouge jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.